Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi xel nañ leen koy waxee saa su ne ci jamono ju nekk ak saa su ne, di leen jaajëfalaat bu baax. Tey nag vidéo bi nekk na vidéo boo xam ni vidéo cant ak i ngërëm la. Mbokk di santaat bu baax a baax xalifatul am di tarixa muridiyya Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, sunu sëriñ, ñu ngi koy ñaanal Yàlla buur bi subhanahu wa taala guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey rek na jaaxa, defal ko saxaat daareen ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg fi lool te ànd ak wér lool. Mbokk yi, noonu lañ koy ñaanalee mbooleem ñi nga xamante rek ñu ngi ci diwaan réewum Sénégal. Mbokk itam di jaajëfalaat bu baax a baax suñuy waajur yi nga xamante ni saa su ne ñu yëkkati suñuy kaddu moom la ñuy tàmbali, di leen santaat ñoom it bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi lool. Mu mel ne nag mbokk yi, vidéo bi tey vidéo spéciale la ak mbégte ni ma leen ko waxee, muy cant. Du gudd nag lool, waaye di santaat mbooleem téléspectateurs yu Jàmm ji info ak mbooleem suñuy abonné yi nga xam ni boobu ba léegi ba ñu tàmbalee di liggéey seetaanu leen ñu benn yoon. Tey nag mu nekk loo xamante ni liggéey nañu ba ñu liggéeyee ba noppi itam am loo xamante ni YouTube dafa ñëw rek indil ñu suñuy trophée, indil ñu trophée bi nga xam ne muy trophée argent. Mu mel ni moo nekk ni ci kanamee tuuti, incha allahu rabbi dinañ leen ko mën a génneel ngeen gis ko. Kon nag mu mel ni bu dul woon yéen lii yëpp du fa demee noonu. Mu mel ni 100 000 abonnés du lu ndaw, waaye tam daanaka amoon nañ ko sax bu yàgg, waaye ñu sëgg ci liggéey bi rek ñu naan xanaa fàttewu leen seen trophée argent bi. Waaye boobu ba léegi ñuy nekk ci liggéey boobu ba léegi sax xooluñu ko, ba Yàlla def mu ngi soog a egsi nag, moo nekk nii trophée baa ngi nii. Kon nag lii mbégte la ak cant, di wax tamit suñuy mboolem abonné yi ak téléspectateurs yi ñu gën a wéy ci Jàmm ji info, ndax mbokk yi dama leen ni jàmm si la lépp xaj, ndax suñu lépp rek jàmm la. Moo tax ni ma ko waxee, suñu bàkk leen rek la, muy informer, éduquer et divertir dans la paix, lépp ci jàmm ak salaam, ndax jàmm si la lépp xaj. Ndax kilifa gi gu mag gi dafa wax ni jàmm di amul lu ko gën fii ak fañ jëm. Kon nag ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne mës nañ fee jaar, mboolem ñi nga xam ne mës nañ jaar ci Jàmm ji info. Mu mel ni trophée bi si la ñu daanaka seeni mbir la, ñoom ñëpp ñoo ngi koy bokk ak ñoom, rawatina nag ba ñi nga xam ni fii la ñu des ba fekk tam li nga xam ne moo di trophée bi. Comme ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di nuyuwaat bu baax a baax soxna Aji Diop, ñoo ngi koy sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne mooy présentatrice, ngeen gis ko tout terrain, ñu di koy santaat bu baax. Di nuyuwaat sunu caméraman woman bi nga xam ne moo ngi fii, muy soxnaa mi, ba mu fi intégré sax taxu ko yàgg, mais mu ngi liggéey liggéey bu am solo lool, ñeme terrain bi lool. Di santaat bu baax sunu rédacteur en chef, moom it ku yàgg sonn ci liggéey bi la, muy Coumba Ndoffène Diouf, ñu ngi koy nuyu. Ñoom Seydina Omar, ñi fi jaar bari na, ñi fi jaar Bigi Ba bari na, ku lim da ngay daal di jum, waaye nañu xam ne rek trophée bi mboolem ñi nga xam mës nañ fee jaar ñu ngi leen koy siyaare, waaye itam di leen wax ni trophée bi egsi nag ci jàmm. Di leen wax ne ngeen gën di waay gën di abonné, ndax ginnaaw trophée bi argent la. Waaw, argent moom mu mel ni ginnaaw argent bi gis nañu or moo ci tegu, or bi ba diamant moom it moo ci tegu ci kàttanu Yàlla. Kon nag ñi naan ñaan Yàlla ngeen wéy rek di gën di abonné. Gis ngeen ni ubbi nañ trophée bi moo nekk ni, gis ngeen lii mooy lettre bi nga xamante ni daal de remerciement bi nga xamante ni YouTube moo ñu ko bind. Dëgg Yàlla di jaajëfal suñuy liggéey. Ah, gis ngeen yi ci ànd, maanaam gis ngeen trophée, dañ leen wax ni argent bi, maanaam argent bi muy xaalis bu rombee incha allahu rabbi or bi moo ci tegu, waaye tamit jamaa jee ci togg. Yàlla na ko Jàmm ji info muurloo, Yàlla nañ ko jot ak jàmm. Voilà, donc moo nekk noonu. Kon nag ñu ñëw rek jàll ci li nga xamante ni moo di trophée bi. Macha allah, mu mel ni yaakaar naa mboolem téléspectateurs yi ak mboolem abonné yi tey seen xol sedd na. Wala moo nekk ni kii mooy trophée argent bi. Gis nga ñoo ngi ci def Jàmm ji info pour wane ni trophée bu Jàmm ji info la. Bañ leen waxee nii nag yoroon nañ ko yàgg sax jot, waaye ñu sëgg ci liggéey bi rek. Saa su ne ñu ñuy soññ, waaye boobu it moom taluñu woon loolu, dañu gis rek liggéey bi, waaye ñu ne jot na nag. Daanaka bu ñu liggéeyee ba noppi wan tuuti rek li ñu wan suñu téléspectateur xam ne ñu ngi ci wàll wi. Kon nag li may wax toujours, le meilleur reste à venir. Mbokk yi, ñu ngi santaat ñëpp, ñu ngi gën a ñëpp, di leen wax ngeen wéy di gën a abonné ci compte Jàmm ji info, waaye tamit di bës ci cloche bi de notification bi tax vidéo bu dugg ngeen koy am à temps réel. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, sant nañ leen. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.